Salaam salaam gars yi, Barthélémy Dias, sa discours démb bi ñëpp dégg nañ ko. Looy victimiser wu? Du góor nga, da ngaa assumer say couilles ba tax ngay dox di agressé waate yaag say nit, recruter say nervi, di agressé waate, di dóor ay nit, di damm ay tànki nit, di def lu la neex. Sénégal yëpp teg seen bët. Nga dégg benn riposte bu Ousmane Sonko def démb, def benn petit riposte daal di ne na patriote yi def gatsa gatsa, nga génn yow di victimiser wu. Looy victimiser wu? Xanaa doo góor? Góor kay du victimiser wu. Góor du ragal góor, góor du ragal góor. Góor boo assumé, góor boo ñimee li ngay def ba assumé ko, ba def ko ba pare, bul daw, bul daay, taxawal rek, bul wax, bul wax, bul def dara. Gis nga, da nga assumer say responsable. Da ngeen a song suñuy cortège, gaañ suñuy nit, dóor suñuy nit, yàqal suñuy nit, def lu leen neex, lu leen neex, di ko def Saint-Louis, def ko fële ca Koungheul, fu nekk ngeen def ko fa, ñu leen di bàyyi. Ñun ñu gat sa gat sa ndey yu Macky Sall ba doxaan ndeyam génn ko réew mi, gat sa gat sa ndey pouvoir bu bon bi fi nekk. Xam ne amoo mbooloo, da ngay perte élection yi, tax nga bëgg a jalgati. Ñëwal Dakar, bul yuuxu, bul victimiser wu. Ay non, c'est que lu fi xew nañ xam ne ñi porté naa plainte, def naa nangam. Bul wax li nga def, bul wax li ngay def. Yow noppi rek, nga ñëw, nga dikk Dakar, nga fekk fa patriote yi, di nga xam ne ñoo la gën a féroce fop. Ba ñuy xeex xeexoo, yow ñoo la dàq xeex, ñoo la ëpp doole, ñoo la mën. Da ngeen di jaay acte criminel, dëmm xaraamata njaay yi ngeen doon, doomu xaj. Yow doo sénégalais, may wax ay affaire de américain. Barthélémy Dias nag dafa réew quoi, génne fetal, dóor ay nit, rey. Nguuru Macky Sall ñuy waxati mu ñëw, nguur gu bees gi, nguuru Jomaay, di gaañ, di tëj, di damm, di rajaxe, jor jaaseem lu ko ay nitam, di def lu ko neex. Sénégalais bàyyi ko ci, ngeen bàyyi ko ci, mu ne cell. Loolu nag moo fi jeex. Ba Sonko defee riposte ba tey, démb nelawul, démb nelawul, démb gis naa ko muy tontu. Bul tontu, defal li ngay def rek, waajal rek, préparer rek. Yow kay bul fi victimiser wu. Ay damay dem CPI, damay def nangam. Bul victimiser wu, bul victimiser wu. Góor nga, da ngaa yor say xuur yu dëgër këcc, da ngaa yor say xuur yu dëgër këcc ba ne am nga pouvoir ba mun a song patriote yi. Assumer tes responsabilités, loolu laa am lu ma lay wax. À bon entendeur, salaam. Bul yuuxu, bul jooy, bul def dara, noppil. Le silence est l'or, la parole est l'argent, le silence est l'or. Noppil, nga continuer li nga doon def, say agression, nga xool ba xam yow yaa ëpp patriote di fit wala ëppoo patriote di fit. Nga xool ba xam yaa dàq gatsa gatsa patriote ma dàqoo gatsa gatsa patriote. Bul jooy, bul yuuxu, bul def dara, noppil rek, silence, nga seetaan ñu jàkkaarloo yow, l'œil pour œil, dent pour dent, ñu xulli la, nga xulli ñu. Yow buñ la xoolee nga xam ne yow, xoolal, yow bukki nga, ñun ñooy gaynde yi, ñun ñooy gaynde yi, yow bukki nga. Sa dof dof lu gu métti gi yëpp, Barthélémy Dias dafa am foo ko yemale. Ba nga déggee riposte Sonko bi ba tey, démb nelawoo, yaa ngi dem naan non, man kenn mënu maa arrêté, kenn mënu maa def nangam. Kenn bul wax, kuy def du wax. Da ngay woo say nit ngeen ne noppi leen, kaa ngi dem Dakar, fekkante fa ak waa caravane Sonko, œil pour œil, dent pour dent, gatsa gatsa. Mais yaa ngi daw di wut loo victimiser woo, parce que xam nga ne tàppen nga. Sa dof dof léegi yëpp si ginnaaw patriote yi nga koy def.